Salaamaaleykum sama mbokk internet yi, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum waa Sénégal. Tey nag kon gars yi, ni ngeen ko waxee, 10 minutes bu Pape Demba. Tey mu ngi nekk fii nga xam ne mooy benn bara studio bi nga xam ne mooy Big Boss, moo fekk ne suñu troisième numéro bi nga xam ne moo jëm làmb bi nga xam ne moo jëm gannaaw suba, diggante Tidiane Faye ak Kéwél. Ma toggoo sama constant Pape Demba, maa ngi lay nuyu.
Waaw Talla, maa lay nuyu, di la siyaare, di la fay. Xam nga, di nuyu suñu caméraman bi, xam nga, di nuyu mbokk internet yu Yoonu Ndam TV, xam nga, di nuyu ahlu lamb. Vraiment di am mbégte ak kontaan ci émission bi, xam nga, di la béggee bu baax waa Talla.
Waaw, tey comme gars yi ni ko waxee, day Pape Demba day ñëw si combat bi nga xam ne moo njëkkoon am diggante Sokh ak Franc. Ñu gis ne li nga waxoon ci combat bi, Franc luy bëre moom bu la taxee rek jël am far Yàlla mu takk ko jël am. Loolu xanaa da nga yàgg a toog Franc si affaire boobu.
Waaw, mooy li ma lay wax rek Talla. Waaw, loolu la ma lamb moom, xam mbir moom maanaam boo ci nekkee yàgg ci rek am loo ci xam. Loolu la quoi. Ni ma la ko waxoon effectivement noonu la demee. Néew naa la Franc Sokh bu dooloo Franc takk ko day ñàkk. Parce que loolu Franc Sokh, loolu Franc forum la. Sokh waroon nangu Franc di ko yegg foofu, te effectivement bu mu ko fa eggee dafa ñàkk.
Ñu gis si tamit beneen combat diggante Ada Fass ak ki nga xam ne tamit mooy Coly Faye. Même chose tamit si bëree nga waxoon, bu dee bëree yaa xam ni booy bi dina ko daan jël bu rëy, te effectivement noonu la demee.
Waaw, mooy loolu ba tey rek, parce que waxoon naa la wax keroog interview bi passé, ma ne la Ada Fass moom dañ ko xam bu baax, parce que premier combat am ba fii ba fi mu toll nii, ñi mu bëreel ñëpp keroog wax naa la ko, xam nañ ko. Parce que muy dugg làmb suñu kanam la 2017, mu bëree Yérim de premier combat ba ni mujjee bëree Coly Faye. Moom koo xam ne bërekat la, waxoon naa la du xeex, pare wu ko, waaju ko. Coly Faye li woon li doon avantage, li nekkoon avantage ci làmb ji mooy mu ñëwoon teg sañ-sañ xeex. Te boo xoolee bi mu débuté xeex bi dafa tuuti Ada Fass. Ada bi mu daanee ay mbokkam bi ñu daw see tax taxaw leen loolu damaa gaañu ba xam ne dafa toj.
Dafa toj, waaw.
Voilà, maanaam kon xeex boobu Coly Faye débuté bu ko continué woon mën na am ndam, mais song ba mu song moo baaxul, ba pare tafu ci wetu Ada Fass bi. Ada da koy déclenché parce que bërekat la.
Si mbot bu rëy la ko daan. Léegi ñu jóge foofu, ma gis ni diggante Ada Fass ak ki nga xam ne mooy Zarko, maa ngi dégg gars yi ne combat bi taxaw na.
Taxaw na, waaw, Pape Abdou Fall moo ko tëgg, mu war a nekk saison prochaine. Vraiment mu nekk combat boo xam ne combat bu neex la, amateur yi kontaan nañ ci, ñu ngi koy xaar. Combat bu neex la, taxaw na, Ada Fass ak Zarko taxaw na, incha Allah xam naa dina bokk ci combat yi njëkk a am octobre, début saison bi.
Waaye léegi ñu ñëw fi nga xam ne dimanche, ki nga xam ne tey mooy Bawol Production bu Assane Ndiaye woote ko.
Assane, waaw.
Diggante Kéwél ak ki nga xam ne tey mooy Tidiane Faye. Tey boobu tey damay jiitu si Tidiane Faye parce que mooy le professeur, moo jiitu booy bi si làmb. Tey boo mën a wax kan mooy Tidiane Faye?
Waaw Talla, waaw, làmb jooju moom dañuy sawar pour wax ci, parce que bu dul dara ki ko organisé suñu waay la, Assane Ndiaye, xam nga, Baol Production, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaare, di wax ne rendez-vous bi dimanche la incha Allah arène nationale. Xam nga, di wax ni amateur yëpp nañ génn ñëw, parce que làmb la boo xam làmb bu neex la, te Tidiane Faye mbëru amateur yi la. Vraiment dimanche arène nationale ku fa ñëw di nga fa gis làmb ju neex, nekk drapeau Pape Abdou Fall aussi. Waaw, di la wax ni Tidiane nga ma laaj defe naa.
Tidiane Faye.
Tidiane moom vraiment moom ndaanaan la. Tidiane Faye ndaanaan la, xam nga, 2003 la dugg ci làmb, xam nga, kon kooku du gan ci làmb.
Dëgg la.
Vraiment nekk bërikat aussi. Xam nga, bi muy dugg ci làmb Tidiane lañ ko doon wax, dem bañ koy woowee professeur. Maa li dal Modou Lo moo ko dal, tudd Modou Lo dem bañ naan la xañ, parce que day dem ba yow li nga nekk da nga ciy nekk ndaanaan.
Ndaanaan, waaw.
Professeur Tidiane Faye ndaanaan la, ndaanaan la, donte carrière am xaw na tamit ba parce que défaite yi dafa bari, victoire itam bari na, parce que am na lu toll ci 29 combats. Am ci 19 victoire moom Tidiane.
29 combats. Tidiane Faye, waaw.
Am ci 10 défaites. Gis nga jël bi mu daan Jaguar ba tey dañ koy waxtaanee.
Ñu koy waxtaanee.
Ba mu daanoon Jaguar jël bu rëy ba. Diggante ak Paul Maurice ñoom mu jëlee tànk ba daw jar nga dal ak moom tourné. Digganteem ak Balla Diouf plaqué bi, digganteem ak Ousa 2, digganteem ak Pape Mor Lo lañ bëree ñoom ñaar wure ba mu caxabal ko daan ko, daan ko jël bu rëy. Dafa mën a bëre moom Tidiane, digganteem ak Boy Sey, mook Zos, xam nga, mook Saka Dior 2, mook Les 2.
Mook Balla Diouf.
Waaw, mook Balla Diouf, wax naa ko sànq, xam nga, mook Tonnerre. Moom ndaanaan la, mais li avantage am ci làmb ji moom bëre la moom Tidiane, parce que bërekat la te ndaama la.
Ndaama la.
Waaw, te kéwal pànk la. Tidiane li avantage am moom day ñëw jege kéwal, jéem ko juumloo. Kéwal bu xeexee mu jéem ko jàpp bëreeg moom. Buñ bëree moom Tidiane Faye mën na ko daan jël bu rëy, parce que Tidiane bërekat la.
Mais boo calculé Kéwél moo sut.
Moo sut.
Léegi tey man soo ma doon wax Kéwél léegi moom Kéwél. Kan mooy Kéwél?
Kéwal ndaanaan la, Kéwal ndaanaan la, doomu Bawol, xam nga. Combat yi bari na moom it. Premier combat Jaw 2 la ko bëreel daan ko, xam nga. Bëreeg appartement 221, jël bu rëy la ko daan. Maama Lamine mii xam ne dafa të. Kéwal bi mu ko jàppee da koo daan. Lay béy Ndongolo, ñoom ñëpp da leen daan, ñoom ñëpp da leen daan. Ay Ndongolo ak ba ci Coly Faye 2, ba ci Aliou Mané, Coly Faye 2 mi da ko daan ñaari jël ci benn takkusaan. Sambay sama waa ji moo ko tëggoon. Moom pànk la, xeexkat la.
Mais nag fi mu ne nii dafa nekk jafe-jafe parce que trois combats yu mujj yëpp daanu. Boo xoolee Modja daf ko daan, mu jóge fa bëreeg Sunjata niil, jógewaat fa bëreeg ñàkk jariñu daanu. Kon tey moom danger bi ci moom la ba pare moom dafa nekk xale nekkoon ci yoon, ay moroom bàyyi ko fi. Kon tey dafa ñëw pour rectifier wu. Moom tey combat bi ak làmb ji ak nu mu mën demee moo warul ñàkk. Mais avantage ci làmb ji moom xeex la moom Kéwél, parce que pànk la te mën na ko donte day bëre, mais ci biir bëre Tidiane mën na ko jumloo ndax moo ko ëpp expérience. Kon tey moom liy yoon ci làmb ji li mu war a bëre mooy bu ñëwee dafa war a xeex ak Tidiane, bañ a jàppante ak moom, jege ko jéem ko duma. Su ko dumaa, bu ko dumaa ba duma ko ba bu ko dominer ci xeex bi boobu mun na am ndam. Mais bu ñëwee rek bëgg a bu xeexul ba jàppante, Tidiane mën na ko jumloo daan ko jël bu rëy, te bu baax dina met trop ci moom ndax trois combats yu mujj yëpp daanul moom Kéwél.
Mais kon tey moom moo mën a wax si ñaari combat yi, kon Tidiane Faye mooy favori combat bi.
Waaw, booy xool Tidiane mooy favori parce que bu dara moo jiitu ci làmb benn ñaar ñi mu bëreel ak combat nombre de combat yi mu def 29 combats ku ko def ak adversaire yi mu bëreel ba pare mu jugee ci victoire parce que Alioune Seye Junior la mujjee bëreel ci combat Tapha Tine ak Boy Niang bu yàggul dara.
Waaw.
Te gis nga bi mu ñëwee ni mu def stade bi ba muy tuus stade bi ñëpp a jug parce que njug bu neex la fa njug bu sax xam nga. Kon moom mooy favori parce que bërekat la te ci ndam la jógee te moom expérience fuuf. Waaw, dañ koy jox 60 jox ko Kéwél 40%.
Waaw, parce que dañu gis Tidiane Faye gëj na si làmb, si la ñëw daan Alioune Seye 2, ñëw tegaat si beneen boy espoir.
Waaw, gën.
Est-ce que yow yaakaar nga mu réussir si teg la ñaari boy espoir daan leen?
Non si mën na ci génn parce que làmb la, mën na daan parce que bërekat la, bërekat la. Bu moom bu ñëwee mën na juumloo Kéwél. Moom bu jàppante bu xasee am rek moom day am sens. Mais nag bu ñëwee jàppantewul ba booy bi xeex ak moom mën na ñàkk parce que booy bi xeexkat la, pànk la quoi. Kéwél dafa pànk, dafa pànk, dafa mën a xeex.
Waaw, mais tey Tidiane Faye tey bu jógee si Kewel, Yàlla may ko si am mu am si ndam, Tidiane Faye fan la jëm kon?
Waaw, non, bu boobaa day relancé wu parce que moom lu mu am Papa Sow gën a moom yàgg na topp Papa Sow di ko laaj. Fi mu ne tey bu relancé woon daan mën na xaar foofu. Bu fekkee Papa Sow dafa ñàkk mook Siteu mën na ko jéem a tàllal loxo parce que làmb moom léegi loolu la, làmb ji moom loolu moo ko xaw a yàq parce que temps bi dafa bari, temps bi dafa bëri. Yow da ngay war a bëreeg mbër mu leer na ci yow li mu fi def moom defu ko fi, xam nga ñu woo ko moom bañ, yow sax daf lay jaaxal. Boo xool li gën a tardé làmb ji loolu la. Mais Tidiane daanaan la ku def 29 combats, xam nga ku def 29 combats am ci 19 victoire, kooku mun na bëre ku ne, mun na bëre ku ne.
Ku ne waaw. Tey ki nga xam tey mooy Kewel tey bu ko seen Yàlla defoon tey mu am ndam, moom fu mu jëm?
Waaw, non, bu boobaa day nekkaat ci course parce que boo xoolee bi muy bëreeg Modja dafa doon passé examen pour jóge ci catégorie mu ñàkk, jóge fa bëreeg Sunjata, ñëw Sunjata 10 mu téye boobu parce que neen dafa jóge ci defet niil, ñëwaat daanu ci ñax. Mais teewul bu daanee kii moom sax amaat na combat, moom ñaari avance la jël moom Kéwél. Fi mu ne bu bëreeg Tidiane Faye ba pare day bëreeg Jokkel le 14 août.
Dafa war a jël Jokkeer.
Jamaïcain moo ko organisé, Gora Sock war a bëre grand combat bi ak Fils de Balla.
Voilà, man dama ñëw si combat bi, dama gis Tidiane Faye bëri nag Jokkeer.
Bëri naa Jokkel, Jokkel moo ko gagné par avertissement.
Waaw, yaakaar naa Jokkeer moo ko daan par avertissement. Tey mu wiir ginnaaw, léegi moom examen la si moom pour mu mën a jot ki nga xam ne mooy Jokkeer. Tey boo kagalee léegi maanaam Jokkeer moo leen boolewaat.
Moo leen boole.
Waaw, moo leen boole parce que boo kagalee Tidiane Faye bëri naa Jokkeer xam na.
Bëre naa Jokkel, waaw.
Kon dèjà léegi adversaire bi mu bi war a bëre Jokkeer moom la Tidiane Faye war a bëre muy Kewel. Waaye léegi bu ñu jógee si combat boobu, benn combat boo xam ne moo nekk spécial bi, Caatu Montagne ak ki nga xam ne mooy Tek Choc bu Malika.
Combat bu neex, combat bu neex parce que boo xoolee Caatu Montagne su ma juumul daanoogul, xale yëpp la daan. Waaw, xale yëpp la daan, ay Moussa Guy gi doomu Yoff la mujjee daan, daanaan dëgg la. Mais Tek Choc tam koo xam-xam ne daanaan la. Gis nga digganteem ak Saa Boxal mooy waajum takkoon Iba Mar daan ko jël bu rëy bi, digganteem ak Laay Brise bi bu mujj bi.
Waaw waaw waaw
Combat bu neex la vraiment parce que Boy Sey moo waroon bëre spécial bi sax, mais finalement dafa mujjee blessé, làmb jooju mujjul am.
waaw. Mujjul am quoi.
Waaw, mais combat bu neex la dimanche moom ku ñëw ci làmb ji vraiment di nga fa gis làmb ju neex.
Waaw,
Assane Ndiaye combat yu neex la tëgg.
mais xalaat nga xeexam si diggante ñaari combat yooyu?
Non, mais bëre lay jeexee nag, bëre lay ndax ñoom ñaar ñëpp ay bërekat lañ.
Waaw.
Mais di nga gis combat bu neex, ñoom ñaar ñëpp ay bërekat lañ. Ku ci juum wala ku ci may sa moroom lu ndaw di nga ñàkk sa làmb ndax ñoom ñaar ay bërekat lañ.
Baax na kon gars yi, yéen a ngi dégg na, dégg nga Pape Demba lu mu wax. Kon dimanche incha allah mooy diggante combat Tidiane Faye ak Kewel ak diggante ki nga xam ne mooy Tek Choc ak Caatu Montagne. Léegi ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, jaayef Talla, maa lay remercier bu baax vraiment, di remercier tamit fi ñu defee émission bi Big Boss studio Big Boss. Xam nga di wax ni moo lay wax ni Kër Massar Malika ak benn barak benn la parce que bii passé ñi ngi tourné émission bi terrain central Malika bi ñuy waxtaan ci Ada Fass Coly Faye.
Waaw.
Keroog ñi ngi tourné suñu émission Brioche Dorée Kër Massar bi ñuy waxtaan ci combat Franc ak Sokh.
Bien sûr.
Tey ñi ngi fii benn barak, xam nga di nuyu vraiment tamit suñu caméraman bi, xam nga di nuyu borom studio bi, di ñaan tamit label bi dem ci kanam, di ko ñaanal sa site bi dem Yoonu Ndam TV, di nuyu tam sama soxna Fa yaayu Bamba ak bébé Mbacke.
Soo
Vraiment di la gërëm, di la remercier, xam nga di bëggee tam mbokk internet yi Yoonu Ndam TV, di leen wax nañ ko ne abonné aimé vraiment, xam nga ñu nag ñoom mooy loolu. Jaajëf.
affaire yi di ñëw si kanam mooy daax. Kon bëb